Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, am nañ mbégte bu baax a baax ñëwal leen ci dëkk bu tedd bi nga xam ni mooy Daarul Manaan. Mbokk yi, di dëkk boo xam ne mooy dëkku Serigne Cheikh Awa Balla. Tey jii nag di ak màggalam, di bis boo xam ni bi nga xam ni dem na ziyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëw la taawam bu baax bi, Serigne Maam Thierno Mbacke, Alhaji Maam Thierno Mbacke, xalifa Serigne Cheikh Awa Balla, jàpp bis boobu nag di ko màggal, muy at yoo xam ne atu yàgg la, ñu di ko fàttaliku. Bu ñëwee di ko jàngal alxuraan, di ko jàngal xasida, di ko tobbel ay salaatu ala nabi, lépp rek ngir fàttaliku jëmm ju tedd jooju nga xam ni ku wax yaa xaafiru sunu bi rek xel yëpp daal di dem ci moom, muy Serigne Cheikh Awa Balla. Loola waral tey fépp foo xam ne njaboot ga ña nga fa, muy njabootu Serigne Cheikh Awa Balla gi, ñoom ñëpp àndandoo nan ñëw. Waaye bu ñu waxee njabootu Serigne Cheikh Awa Balla, waxaale nan njabootu borom Daarul Muxti gépp. Foofu waay nekk rek tey àndandoo nañ ñoom ñëpp ñëw ci dëkk bu tedd bi nga xam ne mooy Daarul Manaan, ngir mën a amal li nga xam ne mooy bis bu tedd bu sell bi di bisu màggal gi. Mbokk yi, loolu waral ni ma leen ko waxee, gis ngeen ko, kilifa yi jóge fenn fu nekk ci gox yi Daarul Muxti yi, moo xam gis ngeen ko noonu Serigne Khadim Mbacke di romb, waaye waa kër Serigne Moustapha Habsa, waaye kon njabootu Daaru Muxti gépp àndandoo noonu ñëw fas yéene àndandoo ci bis bu tedd bu sell bii nga xam ne bis la boo xam ne dañ ciy fàttaliku ak a ñaanal Serigne Cheikh Awa Balla. Waaye wax naa ne sabab si nag mooy ba mu demee siyaare ji Rasulullahi, bis boobu la ñuy màggal taawam bu tedd bi di Alhaaji Maam Thierno Mbacke tàmbali woon ko, nga xam ne ba mu koy def wax nañ ni Serigne Maam Thierno di woote gàmmo, booba gàmmo xewagul ci réew mi. Tey nag mel na ni mboolem gox àdduna bépp maase nañ ci gàmmo, te gàmmo nag ku ko wax xel yëpp dem ci Daarul Muxti, ndax ñoom ñooy def gàmmo guy sax goo xam ni keroog ba ko borom Daarul Muxti amee ca ndigalul Serigne Touba ak léegi, dimanche bu nekk ci guddi bët set di altine, waxtu wu ne ña ngi ko fay def. Loola waral it njabootam ñëpp ñoom it di fàttaliku ak defal Serigne Cheikh Awa Balla bis bi saa yu dikkee, muy lu am solo. Xam naa ne incha allahu taala dinaa ci ànd ak sama naataango Serigne Modou Makhtar Diop, su ko defee mu daal di fàttali li nga xamante ni mooy cosaanul màggal gi, waaye ak dëkk bu tedd bi nga xam ni mooy Daarul Manaan. Te tey wax naa ni kilifa yu bare bare fenn fa nañ ñu jóge fa ñëw fi nga xam ne mooy Daarul Manaan ngir ñëw fekk si Alhaaji Maam Thierno, xalifab Serigne Cheikh Awa Balla, borom Pastef bi, murid saadex bi, ki nga xam ne saa yu waxee rek delloowaat mboolem mbokki taalibe yi ci li nga xamante ni mooy liggéeyub Serigne Touba, waaye ci li nga xam ne mooy pas-pas bu dëgër. Mbokk yi, xam naa ne incha allahu taala, comme ni ma leen ko waxee, Serigne Modou Makhtar Diop di sama naataango nekk fële ca rajo Benn FM, macha allah, waaye bokk nag doon taalibe ci kër gi, macha allah. Serigne Modou, maa ngi wax léegi ni màggal gi bokk na ci li ko sabab mooy demuk Makka gi nga xam ne Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke demal na ko Makka. Loolu kon ma bàyyi la nga fàttali nu cosaan li nga xam ne mooy cosaanul màggal gi.
Jërëjëf Serigne Kosso. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha hafisahullah, suñu borom bàyyi ko fi te yeggale yéeneem. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Bassir mi fi nekkal Cheikh Ibra Fati, di ñaanal Alhaji Maam Thierno Mbacke mi xalifa maam Cheikh Awa Balla, suñu borom bàyyi ko fi te yeggale ay yéeneem ak naal yim naalal way juróom bu baax wi di maam Cheikh Awa Balla. Noo ngi ñaanal sëriñ Xatex Mbacke mi nga xam ne mooy jógéenam léegi, ak sëriñ Moudou Mahfous ak sëñ Ahmadou ak sëñ Mamor. Waaye ñoo ngi dolli ay ñaan sëñ Moudou Maxtaar, sunu borom dolli ay leeram te taas nu ci barkeem, yeggale yéeneem ak naalam, sëñ Xalilur Rahman Mbacke mi ab xalifaam ak mboolem bunti kër sëñ Cheikh Awa Balla yëpp. Laaj nga laaj bu am solo, mooy tey jii di 3 fan ci weeru tam xarit, ñu ciy fàttaliku taarix bu yàgg bu am solo, muy jàmbaar ji nga xam ne moo sañcoon dëkk bi ci 1933 ci ndigalul way juróom. Dëkk bii nag 33 la ko sañc, 51 mu dem Màkka. Bi mu demee Màkkatal Mukarrama nag ba ñëw ci xam naan bi ñu màggalee màggal gi, bi ñu ko ganalee ba pare 52 mu joxoon ndigal maam Thierno ci xam naan mu di ko màggal, di ko fàttaliku. Saa yu bis bi jubsee, Alaaji maam Thierno laaj ko ndigal, mu yeesalaatal ko ndigal li. Moo tax bis bi boo déggee maam Thierno di wax ne bisu ndigal la, loolu mooy ndigal li. At mu jot nag mu di ko def ci xam naan 52 bu mujj mu indi ko Touba Rouf di ko amale. Waaye li ñaan bis bu borom bëggee mu sax, ndax bu ko bàyyi woon Touba Rouf di ko fa def tey nag ni bis bi Touba Rouf lañ koy màggale. Waaye ba benn jamono nag, def naa bu 75, sëñ Cheikh Awa Balla jox ndigal Alaaji maam Thierno na ko bis bi indi ko fii ci dëkk bi.
Defe ko fii ci dëkk bi di Daaru Marnaan. 76 sëñ Cheikh Awa Balla ñibbi àjjana. Alxaaji Maam Thierno wuutu ko di ab xalifaam. Mboolem ko mbokkal maam Cheikh Awa Balla jox ko boppam. Mu ànd ak njabootu sëñ Cheikh Awa Balla gépp, wuutu fi waaye juróom bu baax wi, waaye wuutu fi njabootu maam Cheikh Awa Balla gépp, ànd ak njabootu sëñ Cheikh Awa Balla gépp. Dëkk bi bi fi waaye juróom bu tedd wi jógee, kenn ku nekk xam na ne booba dëkk bi melutoon nii, waaye ci njàmbaarug maam Thierno ak baaxug alaaji maam Thierno ak am jomug alaaji maam Thierno ak donnu baayam ak dundal gannaaw baayam tax mboolem ku mbokkal Cheikh Awa Balla laxasaayu ànd ak moom ba ngeen gis néegu yàlla bu rëy bii alaaji maam Thierno def ko fi. Bi mu fi defee néegu yàlla bii, xam ngeen ne borom penc bi nekk ci biir néegu yàlla boobu di maam Cheikh Awa Balla, waaye yokkaat na tub dëkk bi. Booba dëkk bi melutoon nii, waaye dolliwaat indi courant bi, yokk forage yi ba tey dëkk bi taaru ba mel nii. Waaye nag yëmut ci loolu, mu xool ñeenti xeblay dëkk bi yëpp, fenn fu nekk maam Thierno natt fa ay parcelles yu yaatu, kenn ku nekk ci njaboot gi mu féetale fa. Boo jëmee nii sëñ Modou Mahfous féete, soo jëmee nii ci côté yoonu bayti wi sëñ Modou Makhtar féete, soo jëmee nii ci yoonu Daaru Moxti wi sëñ Ateex féete, sëñ Ahmad Bambey, sëñ Mamor, kenn ku ci nekk mu yaat mu nattal la ab béréb ne la yàgg yàgg taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci yow. Ba noppi moom it yokkaat béréb bi fee ñuy wax Bousra. Boo demee da ngay jàpp ne dëkk la bu fi sëñ Cheikh Awa Balla bàyyi woon, waaye maam Thierno moo ko yokk ci dëkk bi tudde ko Bousra. Terewul nag mboolem xilaafa yi fi jiitu yëpp ci njabooti kër Cheikhul Khadim yi, maam Thierno ku ko xam ci njàmbaar ko xam, bëgg lu ñuy wooteel dara lislaam mu doon ca yaafuus, lu ñuy wooteel lislaam day bëgg bu demee jiitu ca. Moo tax loolu ñuy liggéeyal Serigne Touba ca commencé ci Cheikh Abdou Moustapha, Cheikh Abdoul Fadal, Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdoul Khadir, Sëñ Saliou, ba ci Alhaaji Mahamadou Lamine Bara, ba ci sëñ Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne cërub dëkk bi la. Ndax sëñ Cheikh Awa Balla lañ ko tuddee, sëñ Cheikh Awa Balla ko yar ba mu mat a dem ci sanc dëkk, sëñ Cheikh Awa Balla yóbbu ko fee tey di kër Ngànna. Lu mat a def ci moom it mu def ko ci moom. Kon sëñ Maam Thierno laxasaayu ku fi nekk sëñ Touba mu laxasaayu ci yow. Bu addiyee jotee mu dajale addiyaam, dajale addiyee njabootu sëñ Cheikh Awa Balla ak taalibe yi indil la, dajale addiyee yot ki fi nekkal borom Daaru Moxti, tàmbalee ci sëñ Modou Awa Balla mi fi njëkk a wutu Cheikh Ibra Fati, Cheikh Abdoul Khoudous, ba ci sëñ Cheikh Khadim mi ñetteelu xalifa bi, ba ci sëriñ Abbas, ba ci tey Cheikh Abdoul Bassirou Mbacké mi fi nekk tey. Kenn ku ci nekk soo laajee addiya, bu dee lu ñuy liggéey lu jëm ci daaru, dana def addi, yóbbu addiya joo xaaye bu yeggee ñëpp xam ne jàmbaar ji ñëpp doon nekk ñëw na, ànd ko ay rakkam yi mu bokkal sëñ Cheikh Awa Balla, muy sëñ Modou Makhtar Mbacké mi fi nekkoon jëwriñam, te maam Thierno seere ba tey ci sëñ Modou Makhtar. Tey jii sëñ Modou Makhtar tëdd fii tey dend ak way juróom wu sellu Cheikh Sidi Makhtar. Alaaji maam Thierno ci nekkam bi fi sëñ Makhtar di nekk gërëm na ko ba tey, nee na lu may mos a wooteel sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Modou Makhtar ci man. Keroog bi su borom ñëwee ak dogalam moo joxe ndigal ñu def ko fii, moo ko taxawal boppam, tiimal ko boppam, ànd ko njaboot gi ba ñu noppee mu yabalaat taalibe yëpp ne leen képp ku yaakaaroon sëñ Modou Makhtar na nga dem ci ko fi nekkal, na nga dem ci njabootu sëñ Modou Makhtar nga jox ko sa bopp, waaye bu kenn jóge fenn ñëw fii di ma laaxan dara. Loolu nag kon dana wane ne kon moom la ko way juróom yi bàyyi woon mooy sàmm njabootu sëñ Cheikh Awa Balla gi, sàmmal sëñ Cheikh Awa Balla gannaawam. Loolee tey moo tax bis bi tey am dayoo bu toll nii. Tey adduna bi yëpp tey mën nañoo wax ne tey raison yi foo dem tey nit bàyyi ko na fa tey jox Alaaji Maam Thierno loxo, nuyu ko, bàyyi ko ci dëkk sàngam. Te loolu sëñ Modou Makhtar daan na ko wax. Loolu it Maam Thierno tey yàlla defal na ko tey mbooleem ci adduna bi ba bitim réew ay nit jóge nañ fa ngir ñëw ànd ak moom bis bi nga xam ne ci lay fàttaliku waaye juróom sëñ Cheikh Awa Balla.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon mi ngi noonu, incha allahu taala fas yéene nañoo ànd ak yéen lépp loo xam ne ab xew-xew la boo xam ne dana xew fii ci Daarul Mannaan, fas yéene nañoo ànd ak yéen wanal leen ak moom. Xam naa li ñuy jëkk rek mooy damay ànd ak sama caméraman, su ko defee ñu daal di dugg ci kër gi wanal leen ak Serigne Maam Thierno Mbacké ak délégation yi nga xam ne ak daayira yi nga xam ne fenn fu ne jóge nañ fa ci goxi Sénégal. Su ko defee ñëw ziare si, daal di amal li nga xamante ni mooy bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñuy màggal, waaye ci la ñuy ñaanal Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Kon mbokk yi, incha allahu taala mën ngeen a ànd ak ñun, incha allah dinañ leen wanaleeg sëñ Maam Thierno ak délégation yi nga xamante ne ñooy ziar. Waaye njaboot geen mbokk yi fenn fa ne bëgg nañ fa dugg ngir mën a am li nga xamante ne mooy ziar yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.